Cheikh bi kii nee na fan yi am na xew-xew bu rëy bu fi am, mooy koo xam ne dañ ko tuumaal ci góor jigéen, bin ko bi mu faatoo ñu sulli ko lakk ko. Mu ni daal gis na réseaux sociaux bi maam kenn ku nekk rek di génne sa xalaat ak sa wax. Bëgg na nag cay dégg kàddu boroom xam-xam boo xam ne waxam da koy teg ci xam-xam, ndax ñu mën cee jariñu ci waxtu wu ñuy waxaat, wala sax bu ñuy xutba ñoom wala ñuy jàngale, ndax ñu mën cee sukkandiku bu baax a baax a baax a baax, mën cee gindi askan wi lan moo ci gisinu lislaam ak lan lan waroon def.
Alhamdulillah, mbir moom yi nga xam ne mooy mbirum góor jigéen, xanaa àdduwaat ci lay doon, waaye xutbaas na ci ca la jiitu, jàngalees na bunt ci téere fiq yi yoo xam ne jaar nañ ca. Loolu ba sun jonni tey vidéo yaa ngi fi yoo xam ne ku ca dellu da nga déglu ay détails yu leer yoo xam ne moo aju ci ab àtteem. Xanaa rek waxaat muy bàkkaar yooyu nga xam ne mooy góor jigéen wala njaaloom, te góor jigéen ñi koy tuddee jëfi nitu Luut alayhi salaam. Yooyu yëpp na muy saxe benn la, mooy nit ka koy def ci boppam i'tiraaf ko. Nit ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di i'tiraaf, muy saxal ne dafa njaaloo, ñu teg atteb Yàlla ci kawam. Kon saxal ne moo def lool su xasee am, nit mën na caa sukkandiku ni kii kat ab góor jigéen la, ndax nee na moom ab góor jigéen la, maanaam nettali lam wax. Bu dee kuy atte it ci sharia mën naa sukkandiku ci loola atte ko. Leneen la ca des mooy fekk ko mu di ko def, ñëw ba tiim ko mu di ko def, am ñeent ñoo xam ne joxante wuñ rendez-vous, ñu bokk ñëw gisandoo ko, su boobaa lay sax. Loolu nag ab charte la boo xam ne yombul. Al imaam Ibnu Qayyim day wax ne ba ci jamonoom septième siècle bi, nee na gisagul woon wala mu dégg njaaloo saxe ci ay seede yoo xam ne dañoo ñëw tiim ko ba mat ñeent. Jàpp ma ne it gannaaw Ibnu Qayyim ba suñ joone tey jii, jàpp ma ne amaat na benn kaa boo xam ne njaaloo noonu yi la saxe. Kon loolu moo lay won ne yombul, waaye nag lu gën a bari ci nu muy saxe mooy i'tiraaf, mooy nangu ne moo ko def. Kon mu siiw rek ñu naan kii moom daa nuru ab góor jigéen, day def yëfi jigéen, wala gis nañ ko mu dugg béréb sàngam, wala fekk nañ ko mu tëdd, wala kenn nit sax doxoon ba fekk ko mu di ko def te amul keneen ku ko ñaareel. Yooyu yépp du ca saxe, yooyu yépp bu dee shariatul islam du ca saxe. Kon yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy tuumaal nit, bu dee ci shariatul islam saxut. Loolu benn la. Beneen ba ca des mooy bu demoon ba sax ci sun jamonoy tey jii, nuñ koy attee? Su boobaa amut benn atte buñ ko mën a atte lu dul li nekk ci charte yi nga xam ne moo nekk ci charte réew bi nga xam ne doomu aadama yi ñoo ko tegal seen bopp. Ndax mënee sut shariatul islam nga ne ko fa kupp ba noppi wëlbatiku di attewaat ci sharia. Kon loola munta doon loo xam ne day am solution lu dul su fekkee am nañ tribunalub islam boo xam ne mooy atte, wala qaadi joo xam ne jox nañ ko pouvoir mu sañ a atte lu jëm ci bunt bi ñuy wax alxuduud wal jinaayaat. Nga xam ne su boobaa su sàcc ku sàcc dañu dagg sa loxo, ku njaaloo ñu dóor la wala ñu rey la, ku jam nit ñu woola nga ñëw ñu jox ko paaka mu jam la, ku loqi bëtum nit ñu loqi sa bët. Su fekkee ne am nga pouvoir mën a atte yooya, su boobaa yow yaay am pouvoir mën a atte góor jigéen. Su pouvoir boobu amee bañ koy atte nañ koy atte, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na ñaar ñëpp nañ leen rey. Nañu leen rey, kan moo leen di rey? Mooy qaadi, mooy atte ne Dañ leen di rey, bu noppee mooy tànn kay exécuté ndigalam lool yi mu joxe moom alqaadi. Suñ ko reyee ba noppi, ndax dañ koy rey reyu tubbi, maanaam dafa génn lislaam, wala ab jullit la? Su fekkee ab jullit la woon day, ngóor jigéen gi génnewu ko lislaam. Te képp koo xam ne danga faatu ci lislaam ak kum mën a doon, dañ la war a sang, dañ la war a sang, dañ la war a jullee, dañ la war a suul ca armeeli jullit ya. Loolu yi mooy orma ji nga xam ne moom la lislaam teg ci kaw ab jullit boo xam ne dafa faatu ci biiri jullit. Kooku xaq la joo xam ne ñoom ñoo ko ko yoreel, suñ ko deful ñoom ñépp am nañ bàkkaar. Dem na ba àgg ci lislaam, ku faatu ci seen biir te nekkul ab jullit sax, xëy na sañuñu ko sang ak di sang ko jullee, waaye faw danañ ko jël yóbbu ko fi barab suul ko fa. Bu fekkee armeel dafa nekk yoo xam ne du armeeli jullit, ñu suul ko foofa. Bu dee ab àll, ñu yóbbu ko ca àll ba suul ko. Waaye nit deesu ko doyadal, deesu ko sànni ca àll ba rab yi di ko lekk, deesul taal itam di ko lakk. Yooyu yépp dafa xaraam ci shariatul islaam. Réew mi nag yi fi xew moom, ak sori lislaam ak ñàkk ko jàng ak ñàkk yaru ak ñàkk kilifa, yooyu su dajee cim réew rek la muy jur mooy yu mel ne yooyu yi ñuy gis. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana.